Modou Yade, façon yu mel ni yow moo war a tax jigéen bu duggee ci góor bu mu gaaw a am doom. Modou, tey état psychologie sa doom mu war a màgg ci société Sénégal bi nga xam ne société bi du jéggale, du yërëm. Société Sénégal bu sa yaay doon màndi, boo màggee dégg ko. Société Sénégal bu sa baay doon màndi, boo màggee dégg ko. Léegi su xale bu jigéen boobu màggee di doomu séeréer, di bawol bawol, ñu am xaste am mbañ, dañ koy joxoñ na ko sa baay moo rayoon sa yaay. État psychologie xale bi mu war a màgg du musa xam lan mooy amour maternel, munta gis yaayam. Dafa màgg ak nit ñi ñuy wër yaayam te xamuñ ku ko rey, kan leen suspect baayam. Mu juddu ci société sénégalaise di wax wolof, di làkk séeréer, di dem ak a ñëw, nit ñi di ko gis. Allahu akbar. Xale boobu nan lay def? Ok, léegi xale boobu ci yenn situation lay nekk actuellement nii quoi, gisut yaay. Gisut yaay quoi, xamut ba pare gisut bàmmeelu yaay, gisut yaay. Xam nga au moins man su ma demee Gambie dinaa mën a gis suuf, ma xam ne suma yaay fii la tëdd. Mais moom ana yaayam? Nëbbu neen ko ko, nëbbu ko ko ba su génnee ñu ne ko sa yaay sa papa moo ko rey. Ba xale bi traumatisé ko ba suy wax dara buñ ne Modou ngi ñëw mu noppi. Xale boobu bu defee examen amul, xale boobu bu màggee vulgaire, su màggee amul yërmande, moom victime la. Waxuma sax lisaam yi dem, waxuma ñun ñi nga xam ne daf ñu metti den ko yërëm, waxuma loolu yëpp. Mais xale bi nga màgg sa baay ak ci kaso gi perpète leen ko tëj, moo rey sa yaay. Sa yaay benn bis leen ko mujjee gis, daf doon dem école ba tey gisuñ ko. Léegi moom yaayam dee na, baayam tëj nañ ko kaso. État psychologie xale bi, état psychologie xale bi moo tax société Sénégal faaw ñu defaraat société bi. Gis nga boroom ŋaam yu wow yi mel ni jinne ju ñu takkal wujju, organisation bu bon bi nga xam ne amul benn njëriñ lu mooy duul ak fen ak xool mbiru jigéen ñi ak tëj nit ñi kaso. Maam Maxtaar Gueye bu jàmm war nañoo fexe ñun nandite yi ñu am organisation boo xam ne façon xale yu mel nii dañ leen di jàppale, wan leen ne société bi bëgg neen leen, raxas seen xel yi ba lii dootu leen métti. Loolu lu ñu war a góorgóorlu la. Organisation bii mu ngi suma xel pour taxawal ko, parce que bi ma xoolee mbir mi, def suma listixaar, def suma seet, seetaan vidéo yu xool, analyser, man ki ma gën a yërëm actuellement mooy état psychologie xale bi. Ba pare kenn xam nga lu ñu ciy def, jëndal ko yëree julli, jox ko mu lekk, jox ko mu naan, ana sa yaay dafa tukki dem na Dakar. Mais luy loolu, xale bi da nga ko war a teg waxtaan ak moom. Sa yaay dafa dem 2019 ba tey gisuñ ko, nii ak nii ak nii la demee, sa papa leen yaakaar ne moo ko rey, justice deful liggéeyam. Xale bi dafa war a jàkkaarloog réalité, mu dund ko.
Ñun dañuy soxla organisation boo xam ne au moins dinañ ci am 1 million Sénégal Gambie, ñu am place Gambie, am place Sénégal. Jéye yu mel ni bu xoolal fii am in Columbus, Ohio, benn góor dafa rey jabaram, au police ne rey na jabaram, ñu ngi am juróomi doom. Société musulman lan la préparé pour ñooñu? Lan la Jamra préparé pour xale bi? Xale bi kontewul ci Jamra, day toog ba benn musicien bu siiw wax dara mu attaqué ko. Dama bëgg ñu sóoraale jigéen ji nga xam ne den koo may jëkkër ju mel ni Cheikh Ahmed Cissé bi muy nekk mineur, mu jàpp ko di ko traumatiser, di ko toroxal ba jigéen bi désespéré ci àddina. Nan leen ko mën a jàppale psychologiquement? Xam nga Sénégal jàppale ket rek leen ci xam. Ket du jàppale. Nit dina yàqule nga jox ko xaalis, xaalis bi yàqu. Psychologiquement nit bu nekkul mënta def dara, jox ko milliard day yàqu. Pour man Sénégal dañu minimiser support psychologique. Affaire bi dañ ko ñàkkal fayda. Muñal, Yàlla dina leen àtte, Yàlla baax na. Man baat yi bugguma koo dégg. Muñal, Yàlla dina leen àtte, Yàlla baax na, baat yu ma soofa ngi nii ak Yàllaa ko dogal. Mais Yàllaa ko dogal, mais ndax xol bi nangu na ne Yàllaa ko dogal? Muñal, nan laay muñee? Muñal rek leen lay wax, mais nan ngay muñee? Loolooy psychologie, maanaam thérapie dalay jàngal pour nga mën a muñ. Moo tax tubaab bi dafa dégg Alxuraan, olof day ñëw rek muñal, tubaab na la nii ngay muñee, waxal, jooye, fàtte ko, nii la demee, nangam nangam, nga mën a muñ. Waaye Sénégal tey boo taxawaloon organisation, ku ne yónnee la ordonnance, dimbale ma faj ma, seen ordonnance yi fen yooyu. Yow feebar boo xam ne lu nit ñi wax nga wax ko, kaa buñ topp nga topp ko, yaa ñu dàq tàppate, am nga téléphone, yaa ngi zonge di felaale, te nga naan ñu neen la may nga faju. Man faju ma benn ordonnance, ku feebar demal seen mbokk. Man mii dinaa feebar ëllëg, na ma suma mbokk yi faj, bu ma kenn ketal. Li may liggéey di wër di ko toog di wax bu mu mënta faj, suma mbokk yi mënuñ maa faj, baleen ma ma dee. Nen leen di sóoraale psychologiquement naxar ak mettitu jigéen ñeeg xale yi. Kaay leen ma jox leen exemple yu doy waar. Li may wax nag ñenn rekk ko mën a seede. Léeg-léeg nga gis góor gu baax, nga xam ne kii ku baax la, mais mënta yor jigéen, da lay yuuxu, di la saaga, di la dóor te du ko tey. Bu la dóoree dafay jooy di la baalu ba mel ni du yow. Loolu am na, jigéen ñi xam neen ci dara. Góor bu lay dóor di jooy, di la xas di ko rëccu, di la saaga di ko rëccu, te mu leer la ne kii ku baax la, yow xam nga ne kii ku baax la. Xam ngeen loolu fu ñu koy jëlee? Ci xale. Xale boobu den ko jàppalewut ba mu màgg, mer moomu lay wàccee ci ki mu bëgg. Moo tax ngay gis nit bëgg nit ba pare di ko dóor, te buñ ko ne fase ko mu bañ. Kooku dafa am trauma. Suma baay dafa noboon suma yaay. Suma yaay jonkama bu jonge woon la. Histoire laa leen di wax. Suma papa suy xuloo ak suma yaay day ñëw rek wax ñaari baat. Ñoo ñii xam nañ loolu, dafay ñëw du wax bu baax parce que ñemewul. Léegi su ko defee comme ñoom ñaar cousine cousin leen, suma yaay daf ko naan soo amee loo war a di nga ko war, puusul nii ma romb. Donc ci puusul nii bi mu ngi koy invité pour mu communiquer ak moom. Dama ne waaw wax benn, après jeex na. Donc yow da ngay màgg fekk sa yaay ak sa papa bu ñuy xuloo seen kanam la ñuy xuloo, te baat yi du am saaga, du am dóor, du am mer. Moo tax man duma mere jigéen ba saaga la, musul am. Duma la mere ba dóor la, parce que fekkuma suma baay di saaga suma yaay, fekkuma suma yaay di saaga suma baay, fekkuma leen ñuy dóorante.
Xaw ma ko, màgguma ci loolu. Yeah. Man taxaw naa ak jigéen mu di ma saaga ndey ba dëkkandoor yi yeewu te fayuma, parce que dama daan gis suma yaay mere suma papa di wax, suma papa noppi. Buñ paree ñoom ñaar ñooy dugg ci néeg bi, doo dégg benn coow. Nga màggaale loolu. Donc doo xam. Mais su fekkoon su ma ne nii rek paa bi mbéj meer bi, damay jàpp ne mbéj lu normal la. Donc yar moo tax yar xale mu ngi commencé ci sa comportement bu sa doom teewee. Foo demoon? Maa ngi lay xaar, xale yaa ngi tëdd. Ah, sa doom yaa ngi toog, ñu ngi la gis ngay yuuxu seen pap. Ñoom dañuy jàpp ne yuuxu lu normal la. Allo bébé, boo ñëwee ba ci bunti kër gi woo ma, dama la soxla. D'accord. Nga coupé ba pare na ko bisou, bëgg naa la, fekk waxatoo ak moom. Bu néeg bi xatee nga fekk ko ci oto bi dëgg ndeyam mbéj ril ril xeex ba lii. Bu ngeen ñëwee camoufler, nekkul ay naa fekk ngeen de, da ngeen di yar ay xale, ngeen bëgg ñu xool ci yéen en tant que exemplaire. Xanaa xamoo xale boo ko waxul dara, gis bi mu lay gis moo koy wan fan la àdduna nekk. Bu sa papa ñëwee na ko maa ngi nelaw, yaa ngi koy jàngal fen. Day fen avec audacité, day ñëw di pile lan la, suma yaay day nelaw de. Jàngal nga ko ne fen lu normal la, te yow teniruloo ci compte. Papa kaay wuy ma, yow laa tuddee suma papa, am ma may la 100 francs, bu ko sa yaay yëg de, lu nekk ci kër gi rek wax ma ko, dégg nga? D'accord. Yaa ngi jàngal sa doom nettali, yaa ngi koy yar ci mu noonoo yaayam. Ok, léegi dafa am suma benn xarit mu baax lool, ma wax ko ne suma doom jàng ci daara ja, mu dem lijjanti ci daara ji yóbbul suma doom bi yére, ma jëlaat yére yi delloo ko ko, ma ne ko lii bu mu amati mukk, bul demati ci daara ji di seeti suma doom, bul ko joxati yére yi. Comme ay xarit lañu xamante ne depuis xale ñooy ànd, xam na ne man duma wax dara te dara taxul. Mu ne ma waa cheikh bi foo ko teg? Ma ne ko xale danga koy yar, maa ngi yar suma doom ci doylu, yóbbu ko ci alxuraan, nga yóbbul ko yére yu rafet yi, man nga bëgg, waaye moom du comprendre loolu. Day jàpp ne xariti baayam mën na ci moom lu baayam mënut. Ëllëg bu amee soxla daf may jéggi ñëw ci yow te may kilifa, man nga war a jox ma jox ko. Doomi jàmbur kenn du ko jox directement. Moo tax mag ñi den daan jox sa yaay ne joxal sa doom pour nga gërëm sa yaay. Xanaa xamoo di may doomi jàmbur lu mu mënta am mën nga tax mu xeeb yaayam. Moo tax ñu bari jàpp Wally Seck papa parce que daf leen mën a lu leen seen bàyyi mën a lu mais du seen bàyyi. Suma xarit laa def lii te merul meruma, ndax wax dëgg yàqul xarit. Looy fekkee suma doom ci dara ja di ko jox yére yu ma ko jëndalu, bugguma ko, bul ko def, bàyyi ma ma yar suma doom à ma façon. Sa xarit laa, papaam nga, d'accord, jëflante ak man. Bu demee ba màgg ba xàmmee loo jëflante ak moom, ñaari majeur la, suma yoon nekku ci, xariti baay baay la, mais pour l'instant nii bugguma ko. Mais sénégalais bu doon moom danaan tekk noppi, ah suma xarit la, mënuma ci wax dara. Man suma doom kenn du ko seeti, ñi ma bokkal ndey ak baay kenn du dem ci daara ji seeti suma doom parce que du ko war a seeti. Xale du dox mbokk, mag mooy dox mbokk. Xale day liggéey wala mu jàngi, yaayam bi ko jur du ko seeti. C'est un peu bizarre nag, parce que xel mi muy jàngee bu gisee rek ci leneen lay dem. Bu vacances jotee nag kaamile alxuraan bi lay tëj dem vacances, day zonse di felale di dem fu ko neex. Amul kuy seeti suma doom, ñaari nit laa autorisé ñu di fa dem, maanatuloo ak ma ko tuddee, ñoom rek laa autorisé ñu di fa dem. Mais xam na ne kii mooy yaayam, xam na lan mooy rôlu yaay, xam na baay, parce que yar dafa jafe. Mais da ngeen di ànd seen kër mbokk, ñu yëkkati 10 000 may ko sa doom, yow mosoo koo may 1000 francs. Bu xiifee dem sa kër mbokk yi. Moo tax xale yi di taxawaalu naan maa ngi seeti suma nijaay diw. Xale du dox mbokk, xale day jàngi wala mu liggéey, mag moo moom dox mbokk. Lii yar xale dafa jafe.
Dof laa nag, yëfi dof laay wax, waaye lii ma leen di wax nii, am na famille yu yàqu yoo xam ne xam nga lu ko yàq: sa rakk ñëw sa kër, ëpp la wërsëg, defal sa njaboot loo amul. Man su ma jabar rakk sax duma la may xaalis, parce que bugguma nga xoolee suma rakk ne maa ko ten. Man su ma rakk lay jëflanteel, mais du yow, duma la jox. Te pourtant sunna nii la ko waxee de. Xanaa xamuloo ngay toog ak jabari jàmbur ci boolu lekk, mu lay tegal lekk, sunna daf ko tere. Xam nga lu tax? Buntu la, ndax loolu teraanga la. Ngay lekk mu lay daggal jën, di la daggal yàpp, loolu teraanga la, mën nga koo apprécier. Nga jógee fa am cofeel ci moom, te Yàlla rek tax ngeen di waxtaan, nekk xarit, lu ne mën na ñëw. Su ngeen demee ci bool bi, na jabar tegal jëkkër, ku ne toppatoo sa bopp, bu ngeen lekkee mu jóg dem. Sunna dafa jàngale lekk. Mais da ngay dem kër ñu topp seex bi ñëw na de, defar ko mu lekk. Seex bi lan togg nga ba pare, bàyyi ko mu lekk, lu mu bëgg ma lekk ma lekk. Te yow yaa ngi may daggal, xoolal loxo bi dugg na ci gémmiñ gi, am na tëflin, nga daggal ma ci yàpp. Man fóonantewuma ak yow, duma sa jëkkër, bu ma daggal. Nobbu ma la, fóonantewuma ak yow, loo ma daggale? Man ku ma daggal ma tibbaat ko sànni la ko, na la bul ma daggalati. Suma maam moom mu ne tegal nit siis la, mooy dama lay limité, li ma bëgg nga lekk loolu ngay lekk. Jigéen daal la ko war mooy mu togg ba mu neex, mu bari saf, teg pare ci. Loo bëgg lekk, loo bëggut bu ko lekk. Man lii laa gëm, ci lii laa ne. Donc maa ngi ci mbiru Lissa Tine di expliquer ba yegg ci doomam. May wax mental health xale bi, santé mentalu xale bi ak psychologie xale bi. Ci laa duggee ci société bi nan lay demee ak xale. Ma bëgg nag ñu dimbale xale bi bu baax, yar ko bu baax, taxawu ko bu baax. Buñ ko defee rek mu baax. Buñ ko bàyyi, buñ ko seetaan. Buñ ko bàyyee dina ñaaw, buñ ko seetaanee dina ñaaw. Modou Yade, génneel Lissa Tine. Modou Yade, génneel Lissa Tine. Ma bàyyiloo leen xel benn point bu ngeen bàyyiwul xel. Ban góor gu baax ci àddina mooy am jabar, ngeen am doom, nga woo ko mu wuyu si la, ba mu jógee ci yow la réer, musuloo sonn ci seet ko, defoo interview, seetaloo ko ay mbokkam, nga toog rek. Ban góor gu baax moo koy def? Jabar juñ la mayoon ngeen sëy ba am doom mu réer, kenn gisu ko, musoo koo seet, defoo effort, defoo interview, jéemoo liggéeyoo ci police. Loolu rek bu ngeen ko déglu, settantaatal point boobu, di ngeen gis lu rëy. Benn moo doo ko def wala baaxul. Waaye xanaa yéen ñii sax su ngeen toogoon gisu leen ma ñaari fan live, di ngeen ma jéem a woo, yéen ñu am suma numéro. Ñi amul numéro dineen na sëñ bi mbaa yaa ngi ci jàmm. Ah, te ñamuma leen, ñamu leen ma, da ngeen ma bëgg rek di ma seetaan may wax lu neex, ngeen kontaan ci man. Su ngeen ma gisul ñaari fan di ngeen ma laajte mbaa jàmm la. Lissa Tine nag ñu mayoon ko muur, mu am ak moom doom, ñu nekkoon ci jàmm, moo ko woo mu ñëw, gisatuñ ko, musut koo seet, musu cee taxaw. Xam ngeen lu tax? Parce que xam na fu Lissa ne te moo ko fa def. Point bi mus ngeen koo bàyyi xel. Sa jabar ju ñu la may ngeen sëy ba am doom, yaa ko oo mu ñëw ñibbiwul, xamuñ fu mu ne, seetoo ko, gëstuwoo ko, sonnoo ci moom, sa yoon nekku ci.
Di ñaawale même bu ñuy xeex justice pour ñu xam fu mu nekk sax, ku ci wax nga tëj ko. Lan la Modou di couvrir? Sa yaay doom la ñuy seet. He, yéen ñii am ngeen fi sëy yu tas yu métti, góor fen leen, góor trahir leen, infidèle, ngeen mere ko, jéppi ko ba ñaan ko ba tas. Mais wallaahi bu deewoon ngeen dem ci dëj bi. Gis nga, mer yeggul ci dee. Ay blessé de guerre yu bari ngi fi, da ngeen fi bëri sax léegi tey. Dëgg la, dëgg la, commencé billaay waxati ko. Da ngeen gaañu. Xam naa leen, neen xamante ne neen waxtaan rek su may nandite yi. Blessé de guerre yu bari, ay commandant de guerre rek ñoo fi ne. Lu ngeen dajul ci góor amul ba jéppi ko, mere ko, bloqué ko. Mais waxuma la feebar sax, waaye dee sax, waaye kaso sax. Ah, daba naa da ngay commentaire su ma lay damay activer mode nettali nettali te Ndey Aram Njaay mënuñoo at. Dama ne yéen blessé de guerre, xam ngeen ne góor yàgg na leen a tooñ, ngeen mer ba bloqué ko, ñaan ko baat ba gedd dem. Mais bu amee jafe-jafe rek ngeen mel ni tey ngeen ko gën a nopp. Li ma wax du dëgg, daba na. Yeah, you're right, baby. Exactly ni nga ma bi message noonu la demee. You very right. Xoolal blessé de guerre yi ñoo ñàkk jom. Ay sa caam yow boo bindutoon ma rus. Blessé de guerre rek ñoo may topp. Yéen suma blessé de guerre yi, waaye maa leen gën a blessé. Man 11 fois laa gaañu ci mbëggeel. 11 fois. 11 yëpp mën naa cee ñëw, benn bu ne nu mu def. Mais gis ngeen blessé de guerre Birgit moom kaam moom, maanaam Birgit mii ngeen di gis bu MMK, bis bu leen nettali woon kaam ngeen bàyyi àddina. Birgit li mu daj ci mbëggeel yë ak Jàllo jéeri chocolat noir Aïssa Minaasu li mu daj ci mbëggeel. Aïssa Thiam moom niiw buy dox la, cadavre marché, cadavre élec. Xaaral ma bàyyi français dafay métti. Li ma bëgg a expliquer mu niiw buy dox laa bëgg a wax. Elle est mort et marche en même temps. Jàllo jéeri bu ma cipp yow li nga daj ci mbëggeel xam nga ko, xam naa ko xarit. Yow bu mbëggeel doon reyee sax saraxu 18 ans jot na. Li la mbëggeel wan nga ñàkk jom rek di bëgg. Cadavre ambulant mooy Aïssa Thiam. Te li gën a métti ci mbëggeel mooy góor di la doxaan, di la defal lu ne nga bañ, nga dem ba koy waaj a miin mu wan la ginnaaw. Góor di la doxaan sonn ci yow, nga dem ba jox ko bopp mu wan la ginnaaw. Ah, yéen ñim daal bu leen commentaire, mel leen ni du yéen. TikTok ku am sutura la. Mel leen ni du yéen rek, bàyyi leen mu jàll. Wala ngeen ma sëñ bi bàyyil fen. Ne leen ma sëñ bi bàyyil fen. Góor di la doxaan, di la woo, di la message muy neex, léeg-léeg mu jox la cadeau, boo ko tooñee mu kii, boo ko cippoo mu neexal la. Xam nga nga dem ba commencé commune ba jox ko bopp mu rocceeku. Yàlla bu mu la ñam benn yoon bala doo ko baal sa bopp. Dangay toog rek mer ba pare nag. Gis nga bu ngeen meree da ngeen dem fekk ko dara. Cheikh Ahmed naka mu man de suma waaj woowut ma ñaari fan, waaye barki Sëriñ Tuubaa du ma ko faale. Ku la laaj? Maanaam yooyu bu leen dara da ngeen ciy bëgg a expliquer, di ko forcer nit ñi pour nit ñi wax leen ci dara. Man su ma yoon nekku ci, man fekkeewu ma ko, du suma affaire, bu ma ko nettali. Da ngeen ciy bëgg di wax di ut na ku leen ko xoromal, waaye maa ngi ñàkk kersa bi ñàkk kersa. Man dama naan tekk ci téléphone bi déglu la. Cheikh bi yaa ngi may dégg, maa ngi lay déggee fi ngay mujjee laay xool. Kii war na maa ñàkk woo cheikh bi, ma ne la laaju ma la, su ma yoon nekk ci rek coupé de. Booboo gën a métti.
Ak comme góor bëgg la nii, ngeen bëggante mu neex, ngeen dem ba si mu nopp keneen, wàññi attention bi mu la doon jox. Da ngay xataraayu te defuñ la dara. Day xëy rek xataraayu di kaas naqari deret, fekk yow munoo wax sax liñ la def. Mais man xam naa ko, xam nga lu ñu la def. Attention bi ñu la joxoon la ñu minimiser, temps bi ñu wàññi ko, mbëggeel gi waxatuñ la ko, wanatuñ la ko, rek nga mer mel ni gaynde. Ku ne Cheikh Ahmed nga ne xamu leen ci dara, sa imbécile doomaraam la. Billaay bonut gu bëgg. Léegi nii fi mu nekk nii live bi mujj na métti nag, dem live sa sëriñ toog di seetaan mu lay dóor bal perdu di la gaaruwaale. Te li ci gën a garaaw mooy am na ci yéen ñoo xam ne mu ngi mel ni yéen laay waxal, li leen dal exactement moom la sëriñ bi di wax, te yéen a ngi toog mënu leen a dem. Maanaam ni mu leen dale noonu laa koy nettalee nii. Cettt yée sonn ngeen. Xam nga nag ban moo ci gën a métti? Da ngay dem ba naan léeg-léeg doo leen laaj, dañu ñëw naan góor yi ay imbécile leen, man banaa góor. Man sama ko waxee nii lay def. Gis nga den la naan bàyyi naa góor tey, bu subaa beneen dulkat bu mel ni Cheikh Ahmed ñëw. Mais wuy ma noo jonga maa nii bu ma nax waaye xaar ma yónnee la beneen bii ci piscine bi laa nekkoon, mu lay apprécier parce que da nga viddoon fan yooyu, yaa ngi bëgg ku la apprécier. Ngay ba ma sa bopp Cheikh Ahmed nag ba pare ñëw naan allo sëriñ bi, man de am na ku may woo waaye xam nga suma xel dalu, damaa blessé. Da nga bëgg man ma duulal la pour nga dem. Man nag lii laay wax, ah may ko sensé, ah samedi de dañu war a gisee, xoolal àjjuma nga sëñ bi dégguma ko de. Ma ne la non, may ko temps rek, dina la woo, dina la woo. Te yow yaa ngi naan man ngay déglu pour dem ci moom, yow yaa may informé. Ñu ngi may wax ay bal ci suuf, yaa ngi dégg ñu naan sëriñ buy nettali. Fan yi lay xewal leen fi góor du procès, da nga dégg te ñu waxati ko, góor du procès génn neen ci. Suma benn xarit ñëw na ci man wax ak man, ma ne ko jëndal vibre marcheur. Ah noonu la, vibre marcheur, vibre masseur. Ma won ko vibreur yépp, mu ñam rek tàkk. Bàyyi naa góor, lii moo dàq góor. Dem dem dem, vibre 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 ba mujj gi mu vibre 6 mois na ma sëñ bi damaa namm góor. Ma ne ko ah, chaleur bi ci góor ci góor rek la ne. Barki sëriñ bi, chaleuru góor Yàlla bu mu la bëgg ba tiim la. Moo di yàdd ana lisaatin, moo di yàdd foo denc lisaatin. Chaleuru góor mu war la tiim nii. Ah, ti nga xam ne vibreur neex na waaye am na lu ko dàq. Même buy une minute, une minute yooyu dàq àdduna. Ba pare ma wax leen dara ci vibreur masseur, dimbale leen ma ne bu leen weer seen bopp, bu leen wax dëgg la, bu leen wax dëgg la, noppi leen rek. Wala may naa leen ko ngeen ne sëñ bi bàyyil fenn, wax leen ma loolu. Vibreur masseur li ci gën a garaaw, da ngay vibrer sa bopp ba daanu, mu neex ba ngay lox, yenn saa yi nga saw wala nga yëg sa bopp, boo paree bëggaat ko, boo ko defee bëggaat ko, doo doyal. Te bu dee góor bu la laalee ba nga daanu da ngay doyal. Bu leen wax dëgg la, bàyyi leen noonu. Bu leen bàyyi leen, bàyyi leen, bu leen commenter, aju leen loolu, na mel ni déggu leen. Waa gis nga kii mu naan du dëgg. Waa da ngeen naan du dëgg, du dëgg rek, yem leen foofu. Mais xam naa leen tem nga neen ay sëñ bi noo ko xamee nandite la. Maanaam vibre marché nii nga vibre vi wa ay vibre manière bu ne boo ca paree léegi léegi soxlawaat ko léegi, vibre waat léegi, bëggaat ko. Mais bu dee góor mun naan àndalaa buri dëgër dóor la ba pare, pare nga ci, da ngay yëg jàmm.
I will open the door to myself.
Bu leen tontu, dimbale leen ma, dimbale leen ma. Liirkati commentaire yaa ngi fi de, bu ngeen fi nekkee c'est vrai nu ngeen ko xamee, na leen du dëgg rek. Wala sëñ bi yaa mën a fen.
Laaj leen mballukat yu góor yi. Dangay mballu ñetti yoon. Dem ba sidit baay fipp, dara du génn. Nga pare léegi jigéen woo la nga dem pour tëdd. Maanaam Yàlla daal xakim la. Yàlla nañu Yàlla fayal Yàlla.